Am na solo, Adja. Su am leneen loo xam ne xew na niki barki démb, këru ki nga xam ne moo nekk l'honorable Abdou Mbow, honorable sax laay wax wala déet, Abdou Mbow moom nag mu daal di woon am Waaw, honorable la kay, honorable Abdou Mbow mu daal di jot ñi nga xam ne moo nekk ay visiteur.
Honorable la nag kay umul.
Bu ñu ne visiteur nag, visiteur dafa daal di bëri ay façon, maanaam daal ay samba booy ñoo duggoon këram daal di koy cambriolé. Waaye Adja Sou, cambriolé.
Fa lañ demoon jàmm gën ka ñoom.
Mbour 3.
Mbour 3.
Xam nga fi mu dëkk nag dafa xaw a reculer. Abdou Mbow këram a ngi fii.
Fan?
Mbour 3 fii, Mbour 3 xaw ma, waaw, Mbour 3.
Nekkul jàmm gën.
Da kër gu mag moo nekk jàmm gën.
Kër maama moo nekk jàmm Kër
Kër maama moo nekk jàmm gën. Abdou Mbow mu ngi fii dëkk Mbour 3 fii suñ ginnaaw nii la dëkkee.
Mbour 3 lañ jëlee lan? Ñaari télévision.
Ñaari télévision.
Ak ñaari kii.
Ak benn appareil photo canon loolu daal, waaye jaxase nañ kër ga nag ba mu jëmbaañoo.
Dégg naa ko mu naan jaru ngeen xool yor ma fi benn xaalis.
Oui.
Abdou, est-ce que mënees naa koo gëm? Est-ce que dëgg la? Est-ce que?
Oui.
Est-ce que Abdou Mbow jël nañ këram ñaari télévision ak appareil photo?
ak appareil photo
Parce que Abdou Mbow fii la toogoon seen campagne bi, maa ci teg sama bët, maag faaloo ko wari woon ba gis ko, ñu déclaré fi dañoo taal seen oto, def nañ plainte, yóbbu nañ ko premier arrondissement. Plainte ba tey ba sànq ba suba déggaatuma ci dara. Oto ba ñu taal, damaa foog ne oto jàmbur lañ fekk bu yàqu ñu taal ko, parce que déjà ñun ba ñu ñëwee fekk nañ oto ba déplacé nañ ko. Waaye li ma ci jaaxal mooy boobu ak léegi gisaguma ci benn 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 ku ñu ni téye nañ ko loxo, jàpp nañ kii moo taal kii ba. Te ñoom ci ay discours am waa Pastef lañ ko jiiñoon. Maanaam élection législative yi. Ba ñuy campagne, taaloon nañ seen oto fii ci ginnaaw mairie bi, mooy ci ginnaaw tribunal bi. Taal nañ benn oto mbott.
Du demoon ngeen fa sax?
Demoon nañ fa, oto mbott la, taal nañ ko. Bañ ko taalee ñu ni waaw, bu fekkee ni ñi nekk fii la, maanaam daal seeni wax ñu jiñ ko waa Pastef, ñu ni def nañ plainte, yóbbu nañ ko premier arrondissement, dinañ ci def lu ci war. Loolu lépp déggaatuma ci dara. Tey Abdou Mbow bu toogaatee ba ni ñëw nañ këram, amul lu ñu fa jël lu dul ñaari télé ak benn canaux, te site internet yi nekk fii jëliwuñ ko. Bu fekkee canaux dong lañ soxla woon, caméra ak télé. Ah, duñ ñëw Allô Sénégal. Lu tax ñëwuñu fi? Ah, dama wax dëgg de, fekkee yow sàcckat yi amul leen lu leen wittee loolu lu dul télévision, ñaari caméra.
Ah.
Ñoom ñu dem kër Abdou Mbow rek lañ mën a jëli jee ñaar benn télé, ñaari télévision ak benn caméra.
Ñun ay robot lañ yor de, te ngaa bañ a wax lu mel noonu.
Ah, damay Dama ni damaa wax rek.
Ay millions lay jar. Waaw.
Léegi ñoom bu fekkee télévision lañ soxla ak ñaari caméra, kër Abdou Mbow lan lañ fa wutee?
Vraiment man loolu jaaxal na ma.
Affaire bi mu xëy di man nduru na ma nduru, bëgg naa koo gëm, mais mënuma koo gëm.
Ah, lu tax ba doo ko gëm?
Mënuma koo gëm. Abdou dafa bëri caprice umul. Xam nga dañuy wax ne ñu gàtt ñi dañoo bëri caprice, bëri kii, mais dama gëm ni daal man daal bala ma koo mën a gëm, dañoo jàpp sàcc yi. Balaa maa gëm ni que ñu Abdou Mbow.
Te moom nekku fi sax, nekku fi, dafa dem France.
Dégguma lu ma la wax. Ma ne bala maa gëm ni que ñu Abdou Mbow jëlee nañ fa télé ak ñaari canaux. Canaux mooy caméra. Caméra yi ñuy caméra yi mooy yi ñuy utiliser.
Canon yi, oui.
Yooyu noonu. Bala ma kaa gëm, damaa gis ni jàpp nañ si nit, ndax Abdou Mbow moo ma diggoon ni ma fi taal nañ seen oto ci élection législative yi, dugal nañ plainte, yóbbu nañ ko premier arrondissement, ba léegi gisuma si benn suite, gisuma ko, te loolu mi ngi bëgg a yàgg, gisuma kuñ ci jàpp. Ñoom waxaatuñ ci, waxaatuñu ni waaw gouvernement bi wala nguur gi, nguuru Sonko ak Jomaay la, ndax ñu ngi nii taal suñu oto, waxaatuñ ci dara. Ba léegi dégguma ci dara. Fi ñu toll nii nag man gëwuma ko. Gëwuma ko tey, gëwuma ko suba, te ginnaaw suba aussi bu ñu génnee preuve yi ma koy doog di gëm. Gëwuma Abdou Ndaw. Abdou Ndaw day toog ba mu neex ko muy yëngal gém bi, toog ba mu neex ko muy wax, toog ba mu neex ko mu dem leen sama kër. Man nag wax dëgg Yàlla, maa moom sama gëmukaay, gëwuma ko tant que.
Kon yow gëmoon dugg nañ këram yóbbu fa ñaari télé.
Yow mu xëy bàyyi, yow di nga dëggu si kër Abdou Mbow, dugg kër Abdou Mbow en tant que yow sàcc nga dugg.
Te Normalement war naa am gardien.
Amoo lenn luy yóbbu lu dul ñaari télé.
Ak benn appareil photo.
Benn appareil photo, ñaari télé, écran plat, benn appareil photo, loolu kese nga mën a yóbbu foofu noonu. Loolu kese kese.
Oui.
Ah, sàcc bi bu fekkee dëgg la, sàcc bi ñàkk na ambition comme li ngay wax, sàcc bi ñàkk na ambition trop. Dugg foofu amoo looy sàcc du ñaari télé, benn caméra. Ah, man de gëma ko de. Tant que gëw, tant que neewul nee na porté na plainte, maa ngi toog di xaar plainte bi tant que jàpp ñu nit. Te sa réew mii noppee nañu fee dugal plainte. Ñu ni plainte bi jàpp ñu nit. Mais mun a ndur fay laa mas a gis ku plainte ni dañ koo jam, ba léegi jàpp ñu ko jam. Ba léegi nii moom laa gis ni jàpp dugal na plainte ni dañ koo jam ay paaka, ba léegi mënuñoo jàpp ñu ko jam. Te boobu régime Macky Sall la fi woon, ba léegi jàpp ñu ki ko jam. May mën a ndur fay laa ko gis. Mais réew mii léegi ku fi dugal plainte ci koo xamante ne dangaa rey wala dangaa sàcc.
Jàppal ni balaa semaine bi di jellu si dinañ la teg loxo. Léegi nag man maa ngi xikki samay gët di xool ndax daañu jàpp sàcc yi wala jàppuñu sàcc. Bu ñu jàppee sàcc yi, dinaan la ah, sàcc yi ñu ñàkk ambition lañu. Bu fekkee jàppuñu sàcc yi, dinaa toog ba mu yàgg man la Umul Xayri Abdou Mbow day toog, yaa ngi ne mu ngi France, day toog ba mu neex ko rek mu bëggaat ñu tuddaat ko ci télévision yi, tudd bëgg ñu à la une ko, mu créé ay waxam wax toog ñun ñu wax ko, après jeex na. Show boobu la ci bëgg, jeex na. Ñu fàttaliku ko daal. Xam nga nag boo tuutee duñ la gaaw a gis. Ñu fàttaliku ko, gëm ne xam ne Abdou mu ngi ci game bi, mu ngi ci langum politique bi. Dugg nañ këram, jël nañ fa ñaari écran, jël nañ fa ñaari canaux, jeex na. Mais man gëwuma ko, maa moom sama gëmukaay, gëwuma ko ba keroog may gis kuñ jàpp. Am naa ci droit.
En tout cas, ami internet Allô Sénégal, ñoo ko déggandoo, ka nga xam ne moo nekk Abdou Mbow daan na àddu it jëm ca la nga xam ne moo nekk cambriolage lañ ko mën a woowee, ndax xam dañoo jàpp ne dañoo cambriolé li nga xam ne moo nekk këram, daal di fay jël ñaari téléviseur, écran plat ak li nga xam ne moo nekk appareil photo bu Canon. Loolee yi tamit moom yokk na ci neen amul xaalis boo xam ne da koy denc këram bañ koy daal di yóbbu.
Xaalis ku moom xar yi nga bàyyi buum gi, dañ ñu ko da nga yor xaalis. Ñun ñoo ko laaj. Ñun ñoo ni ko Abdou am nga xaalis. Ñu ngi lay tudd ci xaalis.
Dëgg, est-ce que du lii moo tax gisuñu ko ci kaw Farba Ngom bi? Parce que ma nga France.
Bàyyi ma déggoo lu ma la wax. Gis nga gars yi tekkatu xel lañu, ay tekkatu xel képp a fi ne.
Yàlla baax na.
Farba Ngom mii ñu naan am na ko tuddal ci télé. Da waajoo ju sant Ndooy paa bi. Nee na gis na kër Farba Ngom lan néegu xaalis. Néegu xaalis. Nee na Farba Ngom buñ nee ko ay 10 milliards la détourné, nee na loolu moom ay reetaan la ko def, ndax Farba Ngom néegu xaalis la am. Te pourtant ñu ngi koy kañotal de. Nee na Farba amul dara, ñu ngi koy kañotal ba dajaleel nañ ko kii bëy, xar ak gileem ak ceeb ak dëwlin ak essence. Léegi Abdou Mbow bu tudd na waatee naan ñu man yoruma xaalis, yoruma dara, sama kër dem nañ fa, sàcc nañ fa ñaari écran, benn caméra. Man duma ko gëm ba keroog ñu koy jàpp. Fii lañ man naxoon.
Ah, lu
ñu taal seen oto, mais dañoo taal seen oto ci caravane. Mais loolu dafa rëy, ngay def sa caravane di def sa tournée. Ñu taal sa oto, oto ba ni jëppa tàkk. Ñu ne def nañ ci enquête, ubbi nañ enquête, déggaatuma ci dara. Te maa ngi Cees gii, ñoo ngi Cees gii, dégguma si dara. Ba tey ba sànq ba suba. Maa demoon ba foofu def reportage bi, gisuma dara. Tey mu ñëwaat di ñu waxaat lii, teg si naan yoruma xaalis. Ñun ñoo ni ko yoroo xaalis.
Ah, nee na moom de këram amul xaalis boo xam ne dañ ko fay yóbbu.
Yee umbul. Moo ko wax, waxuñu ko. Na fexe ba bu mu doon prête noowu kenn rek. Moom joxuñu ko woon benn poste de responsabilité dëggantaan.
Abdou.
Waaw, waaye buñ ko tudd ci dara, bu mu nangoo nekk prête noowu kenn, loolu daal laa koy wax. Sàcc gi nag, mbirum sàcc gi, gëwuma ko ba keroog ñu jàpp nit. Bu ñu jàppee nit nag ma ne ah, dëgg la kon.
Kon nag ñu daal di xaarandi li nga xam ne moo tukkee ca boobule cambriolage di këru Abdou Mbow fii ci Thiès, ca diwaan bu Mbour 3. Adja, suñu bloc d'information dañ koy jeexale ak ki nga xam ne moo nekk borom République des valeurs, nekk Thierno Alassane Sall. Moom ma ngay addu également jëm ci la nga xam ne moo nekk wàllum yoon ak yoonal.